Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit, ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen bu baax a baax a baax. Di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax si seen site bi nga xam ne mooy Hamalma TV. Di leen wax ngeen abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager. Comme ni leen ko faral topp leen waxtu julli yi, heure de prière yi, di 14 ou 20 mars 2025, waaye di 13 ou 19 Ramadan 1446. Ñu ngi salaatu 6 heures une minute. Suba si ñu ngi koy julli 6 heures 16 minutes, tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes, takkusaan ñu ngi koy julli 17 pile, timis ñu ngi koy julli 19 heures 28, géewe ñu ngi koy julli 20 heures 28. Di wax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi féete ci yenn régions yi, ku ci mel ni région de Thiès, yaa ngi def moins de une minute, Saint-Louis moins de 3 minutes, Louga moins de 3 minutes, Diourbel moins de 5 minutes, Fatick moins de 6 minutes, Kaolack moins de 6 minutes, Ziguinchor moins de 7 minutes, Kolda moins de 12 minutes, Matam moins de 15 minutes, Tamba moins de 15 minutes. Moyenne yëpp boo la ko dégg may waxtu yi nga xam ne dafa aajowoo ci fajar si ak suba si, waaye li nga xam ne moom mooy timis bi ak geewe bi. Di leen wax yéen ñi nga xam ne yéen lañ gën a topp bu baax seen chaîne bi di Hamalma TV, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax a baax a baax, te aimé vidéo yi, di commentaire, bu partager bu baax a baax. Di leen baalu àq bu baax a baax ci weeru koor bi, di wax Yàlla ñu Yàlla may kooru jàmm ak salaam, nangu ñu suñu koor, jégal ñu suñu bàkkaar bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala.